Moom ndax fekke woon na. Mais yow bis bu nekk nga dem sa kër, coow am sa ginnaaw wala jafe-jafe am sa ginnaaw, nga ñëw déglu nit ñi, pourtant fekke woo ko ni diw yaa tooñ. Xam nga, il faut ñu arrêter. Même juge bi fekkewul. Maa yow mii fi mu toll nii ci plateau bu ñu fi jàppante woon, ñu mbëkkante, témoins yi la ñuy woo juge ba, mais juge baa nga ca néeg këram dina law.
Mais ñoom atte guñ leen ba léegi.
Non, déglu woo de, non, attends, attends rek. Xam nga, dama lay wax ni man du ma avocat, du ma juge. Lu am ci pénc mi, ku ci nekk da nga ci am sa xalaat. Man Dame Mbodj am naa droit joxe sama xalaat, kenn mënu ma cee condamné. D'ailleurs moo tax fu ma joxe sama xalaat dara du ma ci fekk.
Mais Dame.
Waaw.
Tuuma ndax duñ ko xoolaat tuuti parce que.
Non, j'aurais bien aimé quand même question bi mu posé dafa importance.
Waaw, c'est ça.
Suñ ma teelee soxoo rek
Waaw, vas-y.
Waaw,
du dem. Parce que question bi mooy yokku position bi ma ci jël depuis le début. Xam nga man Dame Mbodj, bëri na tey ñuy wax ci dossier bi, ba ma ciy wax ñi muñ cee wax. Non, c'est vrai, man ba ma ciy wax, bëri na tey ñu ciy wax ci dossier bi. Man ba ma ciy wax jamono boobu ñëwuñ cee wax. Ba ma ciy wax nag te bu ma tëb rek wax ci.
Il nous reste 10 minutes, hein, globalement.
10 minutes, 10 minutes tuuti na de.
Waaw Dame, noo demal.
Léegi man bi ma ciy wax dossier boobu, bi ma ciy wax, damaa ñëw gis ñu ni bëreet, ñu ni jiiñ nañ président Ousmane Sonko ni daa siif jigéen bu ànd ak xoqatal. Xaw ma ndax xam nga luy xoqatal mooy menacer.
Menace de mort.
Menace de mort, menace, xoqatal ko ak tiital ko ne ko daan la rey. Loolu lañ ko jiiñ ne dañ koo da koo siif bu ànd ak menace de mort, ne ko dama lay rey. Avocat am génn dem ci ab télé daan ni da koo siif, Siifaat ko, siifaat ko, siifaat ko 4 fan yu bokkul, ci ay semaines yu bokkul, ak ñaari arme.
Ñaari fetal.
Ma tudde ko viol à main armée. Mais c'est extraordinaire. Viol à main armée. Mu ne ñaari arme la yore ba noppi di ko siif, et puis da koy siif.
Viol à main armée.
Siifaat ko, siifaat ko, siifaat ko. Ma ni mais non, bi ma déggee loolu rek déjà sama xel ñaaw.
Je n'avais jamais entendu celle-là.
Ma ne nag léegi en tant qu'intellectuel naa dem gëstu mbir mi. Léegi loolu bi ma ko defee, ma dem déglu li Ndeye Khady Ndiaye wax, moom mi nga xam moom salon bi. Ma dem déglu li jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye wax, moom mi nga xam si moo fekkee, parce que Ndeye Khady Ndiaye boobu daa amoon doom dem. Ma déglu, ma lire PV de gendarmerie bi, déglu la ko masseuse ba wax moom maman ba. Ma
Le médecin aussi.
La laaj est-ce qu'il y a un rapport médical? Ñu jox ma copie wu rapport médical.
Bu baax bi la.
Non, loolu ñu koy wax ñëpp dañuy tappale. Benn rek am, amul ñaar, amul ñett. Docteur bi ko def du ab chinois. Ab sénégalais, c'est le docteur Gaye de l'hôpital Idrissa Pouye. Ñun li ñuy wax lu ñu xam la. Kenn mënu fee falsifier benn PV, kenn sañu ko. Ku ko def ci kaso bi ngay dee. Benn rapport médical moo am, benn PV de gendarmerie moo am. L'enquête préliminaire, avocat tappalekat boobu naan non, est-ce que PV yi Pape Alé Niang wane du ay du PV yi, c'est pas vrai. Benn PV moo am. Ba tax na sax PV boobu dañ ni gendarme bi ko sennal dañoo jàpp ni accusé ko te nee na moom génnewu ko, muy capitaine Touré, ci lañ ko dàq. Kon bu dul woon PV bu baax kenn du ko dàq. PV boobu moo am, amul beneen. Nee naa leen kay nañ ma génneel beneen. Beneen amul, tappale. Benn am muy PV bi boobu circulé ci téléphone yi, ñëpp am ko. Ma toog guddig la mu liir ko. Man nag je suis un prof de lettres. Liir ko mu taamu.
Anglais.
Xool ku nekk liñ la laaj ak lan nga tontu. Te ku xam nan lañ koy defee, parce que man nag dem naa ba tey ñu téye ma garde à vue. Entendre ma, ma xam niñ koy defee. Dañ koy liir, liiraat ko. Boo d'accordul, man mi biñ may entendre, biñ ma jàppee daaw ci heure bi, buñ ma liiralee sama PV, bu ma d'accord dama naan enquêteur bi non non, boobu d'accord ma, dindil ma phrase boobu.
Doo ko signé sax.
Du ma ko signé. Donc dañ balaa ñu la ko signé, même boo déggul France, dañ la koy tekkil ci wolof. Ne la yow lii nga waxoon, est-ce que yaa ko wax? Nga ne waaw, nga doog a signé. Waaw, ma liir lépp, ñëpp ñi ci wax, ma liir ko, mu leer nañ ne amul. Pourquoi? Parce que boo jiiñee nit siif, li ci ëpp importance mooy liy firnde, parce que néewul daf ma doon jéem a siif, mais daf maa siif. Boo nee nit damaa siif, mooy awra ku góor ki dugg na ci awra ku jigéen ki, loolu mooy siif. Léegi loolu nag, bu sénégalais yi waxantee dëgg, pièce bi ci ëpp solo mooy gynécologue ba, docteur ba dem examiner ndaw si, nga xam ne nee nañ leen ñëw leen jël si ma, ñu dem jël si ko, yóbbu ko ca hôpital ba. Sur le champ médecin bi dem xool xale bu jigéen bi, jël rapport am, bind ne xale bu jigéen bii ñu ma andil 10 waxtu toog na ko sëyu ko, lu mu gàtt gàtt. Alors que moom nee na léegi nii leen ma siif. Wax ja jeexul. Bu dee nit ñi duñu ay naafeq, foofu la wax ja jeexul. Gis nga, bu doon du candidat bu ñu ragal moo nekk ci biir dossier bi, Ousmane Sonko, benn pièce boobu cote donc doyoon na pour que ñu ne oh, ce dossier là y a rien, c'est vide, ñu tege ko ne. Mais yow, dossier boo xam si lay firndeel ni yegg nañ ci moom, moom ji ñaatewul ni bala maa dee ñen ñu naan est-ce que amul lu am. Bu amee lu am, lu ci suñu yoon. Moom lim ko jiiñ, bu amee leneen lu bokkul ak siif bi, lu ci suñu yoon. Moom lim ko jiiñ mooy siif. Siif boobu, kayit bi ko mën a firndeel mooy le rapport médical. Le rapport médical dit que ndaw si kenn àggul ci moom. Soxna si, képp ku dul naa fekk wax ji féete na boor. Xam nga lu ma lay xamal? Dossier boobu danoo ragal waa ji bëgg koo éliminer far. Ndeysaan, casting bi baaxul, avocat ban jël mu koy défendre baaxul, scénario bi ki ko bind aayul, deal bi éclaté na, lépp leer na. Maintenant audio fuité yi ñëw na dëggal la ma doon wax. Moo tax man dama sant Yàlla. Xam nga, parce que audio yi ma ko déggee, Yàlla xam na ko.
Mais audio Ciré
Dame Mbodj.
Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Xoolal audio bi moo ko déggee, Dama kontaan, kontaan goo xam ne xamul tax.
On laisse finir avec Koumba.
Parce que dama ne Yàlla moo ay ci potu mbuur.
Mais déglu nga audio Ciré Clédor bi tamit?
Mais Dame Mbodj.
Dama ne la Xamal ma lay xamal. Biñ neggee ni Adji Sarr enregistré na Mamour Diallo, ni ñu commencé woon nañ tiit. Bi mu génnee, premières heures yi, lan lañ wax? Dañ ne non, non, est-ce que c'est authentique? Ñoo xam ne boobu du jàll parce que Sénégalais yi dofuñu. Audio bi, ku ko déglu xam ne c'est authentique. Maintenant ñu commencé layal naan moo pourtant li mu wax sax garaawul. Mais li mu wax lu garaaw la, parce que bu nee Adji Sarr man ak yow dañoo am contrat. Moom Mamour Diallo ne contrat bi du ma ci dellu ginnaaw. Muñal 3 weer. Kon xam na ne 3 weer dina am. Fu mu xamee moom Mamour Diallo ne 3 weer lay durer, mu ne ko bu 3 weer yi jàllee daañ la defaral passeport, daañ la bàyyi nga dem tukki. Lii lu leer naññ la, loo xam ne képp ku dul tappalekat da ngay xam ne lii ay naxe.
Mais Amadou, si tu as envie d'intervenir, tu interviens.
Non, man Ko ba wone lan moo koy firndeel ni Mamour Diallo la dam.
Mamour Diallo mooy wax ci audio bi.
Lan moo ko lan la moo la leer ni Mamour Diallo Man loolu la ko bëgg a laaj.
Dama ne la xoolal dama la Gis nga, xoolal.
Et puis ndax déglu nga audio Ciré Clédor Ly tamit?
Xoolal, gis nga bés bu nekk gis nga rajo Gis nga Pape Sidi mii.
Ciré Clédor muy tamit.
Nii ma xamee voix muy wax nii. Su ma déglu woon audio Pape Sidi wax dama.
Mais gars yi dañuy trafiquer yenn saa yi.
Non, Trafic amul. Dama ne la loolu moo amul. Dama ne la xoolal, Sénégal nañ ma wax kenn ku ñemee taxaw ni audio boobu c'est pas authentique. Amul.
Mais léegi audio Clédor bi ngay wax la.
Xoolal Dama ni loolu yëpp, xoolal, loolu yëpp ay waxi kasaw kasaw. Dama la yooyu yëpp kenn du génn dara.
Non, attends, dafa am beneen audio.
Waaw, mais Pape Sidi, est-ce que mën nga ma may tuuti?
Non, non, nañu bokk waxtaan wi, c'est-à-dire bu ñu jaar ci suuf.
Muy muwal Ousmane Sonko.
Waaw, aywa.
Est-ce que mën nga ma may tuuti?
Dafa am audio Clédor buy takkal Ousmane Sonko am na.
Parce que Dame Mbodj dafa wax lu am solo, Pape Sidi.
Lu ma wax, waaw.
Yaa ngi wax léegi que ne da nga def sa ay enquête bi problème bi amee. Nga ni viol amul. Donc problème
Defuma enquête, damaa basé wu ci fait.
Da nga basé wu ci fait.
Ay fait.
Da nga basé wu ci ay D'accord, ci rapport D'accord, ci rapport médical yooyu nga basé wu génn ne Ousmane Sonko, Adji Sarr, dara doxul seen diggante.
Rapport médical. Mooy pièce bi ci ëpp doole ci viol. Non de, waxuma loolu. Dama ni.
Violé wuñ ko, violé Je me rectifie, je me rectifie.
Dama ne la non. Déedéet, déedéet, bu ma wax loolu ma waxul.
Waaw, je me rectifie.
Néew ma nee naa la, nee naa sànq bu dee daa am seen diggante, man sama yoon newu ca.
Viol amu fa, je me rectifie. Waaw, d'accord.
Waaye lim ko jiiñ am na këyit bi ñuy xaar, mooy ñu wane ne am na ce qu'on appelle en français une conjonction sexuelle, maanaam ñu yegg ci moom. Ki nga xam ni spécialiste la ci domaine bi, te moom Adji Sarr moo fa demal boppam, moo wax ne ndaw si ñu ma andil, benn góor yeggul ci moom.
Dame
Wax ja féete na boor ci képp koo xam ne doon naa fa.
Dame Mbodj, je me rectifie. Waxoo loolu, da nga ne carrément que bu fekkee viol jiiñ nañ ko Ousmane Sonko, amul. Te depuis boobu ba léegi yaa ngi topp ci média yi ne Ousmane Sonko violé wul Adji Sarr, complot la.
Ci lu leer.
Te problème bi mu amee ba léegi, Dame Mbodj musul génn def benn révélation par rapport ak loolu. Tey ji déclic bi buñ ko amee ba ay audio fuité, Mollah Morgun moo tax tas, parce que tey moo génnee ay révélation ci cas Adji Sarr Sonko, wax ne complot bi nii ak nii la demee. Boobu ba léegi Dame Mbodj génnewul benn preuve wala benn révélation ci cas boobu. Donc
Non, non, man xoolal, non soxna si, li ma génne moo gën a wóor li moo laa génne.
Lan?
Xam nga tax mu gën koo wóor? Nee naa la ñu nuy seetaan mën nañoo àtte. Boo nee nit dama siif, comme niñ ko waxee, boo jiñee nit yow yaay andi ay preuve. Moo taxoon, looloo taxoon mu dem. Bu ma jiñee nit ni man bu ma nit jiñee ni dafa maa violé, ma kii Dame Mbodj mi damaa violé, moom day andi ay preuve. Léegi moo tax ñoom ñu demoon wuti preuve, dem ca ab médecin. Ñoom ñoo fa demal seen bopp. Médecin ba examiner ndaw si. Médecin ba ni ndaw si ñu ma andil, nee na moom médecin bi 16 waxtu toog na ko sëyul, te date heure ba mu wax ni moom lañ ko siif matul loolu.
Donc
kon mu leer naa ñu ne li muy wax ay kàcc neen la. Soxna si, loolu yemul ak ay révélation. Xam nga révélation.
Man nekkuma dans ci wut ay buzz. Xam nga lu ma intéressé? Man, je suis un intellectuel. Dama analyser. Man mënoo ma ko comparer ak ay Mollah Morgun. Je n'ai rien contre lui, xaw ma ko, mais man nekkuma dans des révélations. Xam nga lu ma intéressé? Mooy la manifestation de la vérité. Du ma teg nekk ci réew moo xam ne dañuy nekk ci tappale pour éliminer un adversaire, may toog di seetaan. Du ma ko def, parce que Wolof yi dañ ne seetaan ci sot la bokk. Pièce bi ëpp solo pour ñu mën a wax ne violé nañ jigéen mooy mu wone ni yegg nañ ci man, parce que néewul damaa jéem a violé, mais dani violé na ma. Mais conférence de presse am bi mu def sax daf ko confirmer. Dafa taxaw moom Adji Sarr, conférence de presse bi mu def, dafa ñëw daan ne man sax waxu viol bi waxatuma ci, waaye na wax ndax maa ngi moom séquñu dara. Man leen yéen déglu ngeen Adji Sarr, wax ja féete na boor.
Waa léegi, bu fekkee Dame Mbodj,
mooy ndaw si daal, boo bëggee dégg dëgg, boo bëggee dégg dëgg, boo bëggee dégg dëgg, Boo bëggee dégg dëgg.
Ce sera peut-être question, s'il te plaît.
S'il te plaît.
S'il te plaît. Oh non, dama lay ñaan rek. Mun nga poser question bi, mais une dernière quoi.
Waaw, une dernière question. Bu fekkee da nga ne tuuma boobu ngay bañ ñu def ko ci Sonko, pourtant bu ñu xoolee sa diggante ak maître El Hadj Diouf, tuumaal nga ko ci wàllum.
Tuumaalu ma ko. Déedéet.
Léegi yan preuve nga am, Dame Mbodj?
Voilà, merci beaucoup. Bu fekkoon te xam naa ne question bi dama ko laaj, bu may ñëw dama koy génne, dama koy indaale.
Waaw, mais
Ce qui s'est passé, non, may ma rek. Ah, dama laaj loolu du tuuma de. Damaa génne une décision de justice. La cour d'appel de Paris moom moo condamné maître El Hadj Diouf d'agression sexuelle. Loolu laa liir ci kanamu Sénégal yëpp, te ku ko weddi mën naa laa génne décision, ma nga sama bureau, man ci sama table. Il a été condamné pour agression sexuelle sur une fille boo xam ni Kelly Montero xaw ma la tudd. Donc ma nga ca décision de justice balaa génne, tuumaalu ma ko. Tribunal bu Paris, la cour d'appel de Paris moom moo condamné maître El Hadj Diouf pour agression sexuelle. Soxna si, kon man sama yoon nekku ci, man dama koo génneel rek, sama yoon nekku ci. Mais dama ne ko kayit waa ngi nii, cour d'appel moo la condamné pour agression sexuelle. Mu ni non, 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 dañu man damaa raay poojam, dañu dama non, non, man violé wu ma ko, damaa raay poojam. Loolu la wax. Ma ne ko man daal loolu lépp leeruma. La décision de justice est là, tu as été condamné pour agression sexuelle au niveau de la France. Loolu laa ko waxuma ko leneen, mais man tuumaalu ma ko parce que man sama yoon nekkul ci moom. Mais soxna si, fii dossier bii, ci gàttal pour ñu tëj wax ji, mooy coow le bari na, waaye fi mu toll nii boo dégloo maître El Hadj Diouf moom ngay wax lu mu def barki démb, dem ci télé daan ni mosuma wax ni Sonko daf ko violé. Ñëpp di ma seetaan, gis ngeen ko wala gis leen? Mais xam nga lu tax? Parce que xam na ne la mu doon wax ay tappale la, mais it tiit na. Xam nga tax mu tiit? Audio yi ñëw dañ ko cee sitawaal. Adji Sarr, xam nga Adji Sarr fi mu toll nii, xam nga ñoom léegi xam nañ ne audio yi kenn mënatu la gëmloo Sénégalais yi ni audio yi amul. Gis nga moo laa moom ngay wax audio yi muy wax di ko faram-fàcce, parce que loolu moo laa di wax ay audio la, wax na dëgg, ay audio la yoo xam moom tegul audio bi, mais day wax li ne ci audio bi. Loolu lay def actuellement ci live am yooyu muy def avec son style.
Waaye yéen du ngeen ma jox audio yi ma déglu ko yéen.
Mais audio yi.
Man kumpa ngi may rey.
Xoolal audio yi, pardon, s'il vous plaît, s'il vous plaît, gis nga audio yooyu. Dañ caa avocat boobu li tax mu tiit mooy comme Adji Sarr ñoom ñëpp enregistré na leen te xamuñu lan la leen enregistré, te xam nañ ne li ñu doon def ay tappale la, moo tax ñu tiit. Moo tax commencé na réviser li mu doon wax, parce que dafa demoon ci télé ni da koo violé, violé waat ko, violé waat ko, joxe ay date ba mat ñeent. Adji Sarr dem ci interview Le Monde ak RFI ak Jeune Afrique, weddi kaat yi ni cinq la léegi, maanaam waroon nañ mook avocat bi, kenn nee na quatre, kenn nee na cinq, tappale. Ñu ñëw moom avocat ba doon wax ni violé na ko ñeenti yoon ci ab télé, ca même télé ba la dellu bërki démb ci biir koor gi, mu ni mosuma wax ni Ousmane Sonko da koo violé. Xamul tax mu tiit? Bis bu audio yi génnee.
Donc il est mêlé.
Moo tax sëñ Bara Ndiaye ni ko yow nee nga Adji Sarr lu mu wax rek dëgg la, kon nag audio yi bis bu génnee lu fa Adji Sarr wax ci yow.
Yow de yàkkal na la fa mbaxal mu tàng moom.
na nga nangu Na nga nangu ni kon li mu wax dëgg la. Gis nga liy dëgg.
Moom maître El Hadj.
Soxna si, liy dëgg daal boo bëggee dégg dëgg mooy encore une fois ce dossier là xam nga lan la woon? Mooy ab candidat bu ñu dégg ni day dem di maasé wu ci ab salon. Ñu ni i ndeke waaj day dem ci ay salon, kon nag nañ ko tegal ndëgg sërëx jiñ ko ni daa violé. Dem gis ab xale bu jigéen bi ne ko nañ monter complot bi, yow buñ boo ko jiiñee ni da laa siif, buñ demee ba ca procès ba buñ ko tëjee daa di lay yóbbu yow Europe, sa yoon dootu ci nekk. Xale bu jigéen bi tamit daa di gëm ni loolu du ko ci fekk benn problème, parce que bi ko Capitaine Touré di enquête. Ci biir enquête préliminaire bi. Moom Adji Sarr mi ngi ci PV bi. Moom loolu sax duggul ci PV bi, mais capitaine Touré moo ko wax, nee na Adji Sarr nee na ko: capitaine, lii mbaa duma ci am problème. Xam nga Adji xale la, dañ ko koo defloo rek.
Très bien.
Ki ko defloo.
Man dama ko yërëm finalement.
Ki ko defloo. ñëpp xam nañ ko.
Adji Sarr Adji Sarr guddi.
Dan Mamour Diallo dañ koo jiiñ 94 milliards. Au lieu mu dem seetal boppam ci 94 milliards yi, mu ne ki ko jiiñ na ko dugal ci kaso bi pour ko taxee dootu ko sax tal. Bu ko defee du nekk sax candidat. Mais nag Yàlla ay ci podum buur, te comme sénégalais yi ñoo gëm ni du dëgg, ñoom ñoo dem yiir Ousmane Sonko ni kenn du ko laal. Léegi nag tey jii sànq am na ku ma ko laaj, ku bëgg a taal dëkk bi na nga jéem a dem naan da ngay téye Ousmane Sonko ci dossier tappale bi.
Non.
Ñam nañ mars. Te ñëpp xam nañ ni lépp leer na léegi, deal bi kalaate na. Nañ jàll ci leneen buñ ko deful. Maintenant on exige que les 14 sénégalais yi ci dee, ñu leeral ko, parce que Mamour Diallo moo waxal boppam ni moom lii mi ngi woon ni rëcc ci dossier bi. Nee na signé contrat ak Adji Sarr, moo ko wax, nee na ko dama am contrat bu dox sama diggante ak yow te du ma ci dellu ginnaaw. Su procès bi jeexee naa la jox passeport di nga tukki. Loolu mooy deal bi. Léegi nag loolu comme mooy na moom Mamour Diallo, comme ni ma ko waxee, le procureur de la République da koo war a jëli, parce que dégg naa ab avocat bu ni ay audio mënuñ cee sukkandiku pour jàpp kenn. Ma ne ko déedéet, loolu du dëgg. Xamul tax kilifa bi ñu koy jàpp, lu ñu ko jàpp?
Waaw, ci audio, waaw.
Vidéo.
Birame Souleye yóbbuñ ko fi garde à vue. Birame Souleye luñ ko def ci ay xarala lañ ko jaar.
Non, bëri na.
Clédor Sène ak Assane Diouf, lu ñu leen fi jàppee bi ñu leen di yóbbu garde à vue ci coow mars bi? Mais léegi ñu jàpp nit ñi ci ay audio ak ay vidéo, yóbbu leen ci kaso bi. Léegi ñu ni Mamour Diallo léegi bu defee audio, non non, audio moom c'est pas une preuve juridique wala buñ ci mën a jaar, ça n'a aucune valeur juridique. Ma ne avocat bi ko Dama ne la xoolal, liy dëgg mooy l'autre, le procureur s'était autosaisi sur des dossiers similaires ñoo xam ne ay audio lañ def, mu dem jàpp leen.
Si le juge le demande, mën na nekk.
Kon li ñuy xaar mooy mu dem jàpp Mamour Diallo ni ko ràpp ci kaso ba noppi def enquête bu leer pour ñu xam 14 morts yi. Comme ñoom ñoo def complot ba 14 nit dee ci, ñu jaarale leen yoon. Bu ko defee ñu xam ne président Macky Sall da làqul kenn. Mais liy dëgg mooy dossier bi, képp kuy sénégalais te doon naa fekk xam nga ne dossier bi dara nekku ci. Ab candidat bu ñu ragal la 2024 te mënuñu koo tee nekk candidat 2024 bu dee bëgg ñoo tal dëkk.
Très bien, Dame, vraiment kontaan nañu.
Mais maa leen gën a kontaan.
Man lenn rek laa lay laaj.
Waaw.
Bu Yàlla defoon Sonko nekk président, ban poste ngay xaar mu jox la?
Oui. Xaaruma benn poste.
Très bien.
Xam nga man lu ma gëm.
Ma pare ci.
Xam nga man lu ma gëm.
Waaw.
Mooy réew mi moo ma ñor. Du ma ne nag lii mën naa, parce que réew mi, comme li ma wax sànq ci seen enseignants yi bëgg a boot ni leen yéen yam leen ci classe yi, seen yoon nekkul ci réew mi.
Man loolu doy na
Man gëwuma débat boobu.
Waaw.
Su réew mi dama fee nekk sénégalais comme ñëpp.
Jeex na.
Su ma demee ba am ay responsabilités yoo xam si mën naa ko assumer pour sama réew, damay taxaw assumer ko, parce que man gëwuma débat boot di compter.
Su la Macky woowee?
Su ma Macky Sall man.
Pour nga layal enseignants yi.
Dama ne la Macky Sall xamul tax man damaa jàpp ni comme def na fukki may ma rek, damaa laaj, damay laaj, damay may rek. Macky Sall def na 10 at. Lam dige woon lépp lu ci ëpp def ko. Kon man kooku jàpp naa ne 2 at yi ko fi dese.
Waaw.
Yu manqué ay weer, nan ko gungee mu abal ñu ci jàmm.
Looy wax sénégalais yi?
Bu ko defee sénégalais yi ngeen gëm ni réew mi dafa ne ci guuta ndax président bi ko yore lépp lim dige woon ak yéen li ci ëpp.
May ma, may ma.
Kon nag comme li ci ëpp ci lim dige woon ak yéen defu ko, jël leen seen responsabilité ngeen taqale ko ak moom. Man loolu laa gëm, parce que nag xoolal, boo fi nekkee di wëndeelu ak di dem a rafetal ak tëddee jaaxaanaay, loolu waxi caaxaan la.
Mais Dame, il paraît da nga bëgg nekk député, il paraît.
Kon sénégalais yi war nañoo mën a jël seen responsabilité en 2024, candidat bi mu fiy teg ñu fexe ba
Il paraît da nga bëgg nekk député.
Président Macky Sall 2024 mënta nekk candidat. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Très bien.
Moom il a déjà épuisé ses deux cartouches.
Très bien.
Fégal na te ku fégal da ngay jox sa wujju mu aay.
Nee na ndax da nga bëgg a nekk candidat?
Nee nañ dégg nañ da nga bëgg nekk député 2000 ci yuñ jëm nii, ndax loolu dëgg la wala du?
Waaw, man li ma gëm mooy je suis sénégalais. Damay taxaw di xeex pour sama réew, j'ai le droit d'être candidat à n'importe quelle élection parce que sénégalais laa. Amul fenn fu ñu bind ci constitution bi ka enseignant warta nekk candidat.
Non, waxuñ ko.
On a toujours eu des députés à l'Assemblée nationale pour xeexal sunu askan, pour nekkal fa.
Député
Mais li ma leer daal mooy man lu ma mën a def, intérêt Sénégal laay xool, du ma xool sama intérêt bopp. Mais am naa droit taxaw ni bëgg naa taxaw pour représenter les Sénégalais à l'Assemblée nationale au nom du peuple, ma taxaw fa di xeex pour intérêt sénégalais yi. Lépp lu baax ma teg ca sama loxo mu dem, lépp lu ma jàpp ne lu bon la ma taxaw xeex ko pour mu bañ a am sunum réew. Lii rek mooy sama
Dafa am keroog ci plateau, defe naa Télé Futurs Médias, Maître El Hadj Diouf ay wax yu mu la fa yóbbante, dégg nga ko?
Non, dégguma ko. Man kooku du ma ko déglu, du ma ko seetaan, dañ ma koy nettali nag.
Mais loo ko ci tontu?
Déglu ma ko sax boobu lan la waxati. Non, man du ma ko seetaan.
Yóbbante wuñ la ko.
Nit su ma xasee gëm ni yow ñi ab tappalekat, parce que ñaari waxam yi rek war na leen tappalekat la. Wax ne assumé ci télé yëpp ni Sonko dafa violé ndaw si. Tiit na actuellement ni non, musuma wax ni da koo violé de. Donc moom nit avocat la boo xam si man jàpp naa ne sénégalais du ñuy suivre li muy def. Kon nag man nit ku mel noonu nga xam ne sénégalais yi nawuñu la.
Waaw.
Foo.